Dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Lu jëm ci mbir yi ki nga xamante ni moo di Juan Branco, ki nga xamante ni moo di Seydi Gassama dal dina cay àddu. Moom moomee lam xamle moo di ni mbir mi daal li am ba des moo di ñi nga xamante ne ñoo di ñi jàppoon ki di Juan Branco xamuñu ne moom Juan Branco daal dinay wane image u Sénégal. Loolee mu cay wane lu ñaaw la, ndaxte day dem ba fële naan kat sunu justice ni la demee. Moom moomee dugg ci réew mi tambaambalu nu mu ko neexee ba dem ba génn, daal di dem, ñu daal di ko dugalaat roppalaan ngir dellu ko fële ci ab dëkkam. Moom mi di Juan Branco mel na ni nag loolee mu doon wax ki nga xam ne moo di procureur bi mu ñëwee ne ci discours bi nga xam te ne daal dina ko fay àddu ca fee ci ñi nga xam te ne ñoo di way moromi avocat. Loolee la moom mi di Juan Branco daal di gën di firnde. Moo tax it la waran ci mbiram moom moomee di procureur moo di woon ñu daal di koy téye moom mi di Juan Branco. Nekkaat beneen mbir, moom Seydi Gassama am nay kàddu yoo xam te ne daal dina koy fésal jëmale ko ci mbir moom mi jiite li nga xam te ni moo di Amnesty International. Loolee nga xamante ni moo ci am ñi nga li nga xamante ne moo di expulsion ki nga xamante ne moo di Juan Branco jamono ji mi ngi en cours. Kon mën nañu njort ni moom mi di Juan Branco fii ak waxtu yi di ñëw dina ñibbi ca fële ca tugal.